Sama gars yi, ñu ñëw fii rek. Waaye yéen ñëpp sama gars yi, Choumi mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkaan na leen si jàmm. Kon naa encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri nag, sama gars yi, Choumi day ñëw bëri waxtaanee xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Vun Produit, série Xaalis, série Bété Bété jour yi génn. Waaw, kon képp oo xamante ne sama gars yi li may def intéressé na rek, yu film Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche notification bi. Waaw, mi ngi on sama gars yi, ñu ñëwaat rek ñu waxtaanee série Xaaliso. Ñu ngi série Xaaliso épisode 47. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen, sama gars yi, guddi yi lan mooy suspense série bi. Suñ duggee kër Buri Fall, gis nañu mi ngi ci ay projet de mariage. Suñ duggee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen ni que situation boobu ba léegi daf ko naqari, mais mi ngi koy jéem a masqué digganteem ak soxnaam si. Sûrement nag ba fu ñuy mujjee, man ci mi xam naa ni yenn liaison yi nga xamante ne mi ngi koy am bu génnee këram dem di lijjanti yenn kayit yi, man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee jëkkëru Buri Fall la quoi. Man loolu j'en suis sûr. Suñu génnee foofu noonu, feneen fan la ñuy dem sax? Gisuma beneen suspense boo xam te ne dafa taxaw nii nii, ah, su ma juumul. Suñu génnee foofu, diggante Ndeye Tuuti ak jëkkëram, situation yi normalaat na. Sincèrement, instant loolu laa fi gis, ah, diggante Seydou ak jabaram. Instant yi Seydou moom mi ngi dund àjjana quoi. Sincèrement, soxna su baax sax la ko suñu borom jox. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, ñëw fii rek ñu waxtaanee waat ko. You know what I'm saying? Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, yéen ñi seetaan, xam naa ni chaque fois yéen a ngi ci. You know what I'm saying? Choumi TV saa bu wootee, ñu ci bëri si yéen nga xamante ne vous êtes régulier à la chaîne, même lu mu néew ngeen teew. Choumi TV di leen ci remercier, you know what I'm saying? Di la wax ne vraiment sama gars yi aw ma seen fay. Encore une fois ma leen rappeler bouton j'aime bi rek, ne leen bu leen ko fàtte. Waaw, ñu ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko. Ñu ngi série Xaaliso, épisode ban sax, épisode 47.
Waay waay. Li metti na de.
Metti na waaye noonu la rek.
Ay waay waay waay, jaaj naa.
Amul solo, amul.
Yeah, mi ngi noonu. Léegi nii rek ma def introduction, fàtte woon naa ko quoi. Sama waa ji waay ah Diagne, yéen ñëpp gis ngeen ni que marché bi dafa doon lakk quoi. You know what I'm saying? Je sais pas nag, parce que diggante épisode bi passé léegi xamaluñ ne ndax moom ay place am ci la bokkoon quoi. Waaw, mais ñun ñëpp xam nañ daal que marché bi dafa doon lakk, waaw.
Man li ma si gën a jaaxal, man bi may mujj foofu noonu, dara amul woon benn problème, vérifié naa buntu yeeg yëpp a ngi tëj.
Waaye loolu moom mbir Yàlla.
Ay waay. Li muy dégg lan la?
Waaw, mais noonu la demee, noonu la demee, Jaañ, muñ rek.
Anta, bàyyi jooy.
Waaw, Yàlla dogal bi Yàlla la. Nañ ko Kenn mënu ci dara.
Dogalu Yàlla kenn mënu si dara.
As.
Waaw.
Ah Jaañ. Jaañ, lii metti na di.
Metti na waaye nag nañ ko nangu rek.
Nana ana.
Man léegi naka la ñuy def? Man dama jaaxle fu mu nekk nii, jaay naa.
Lii yëpp nañ nangu ne dogalu bi Yàlla la.
Ci Yàlla.
Xam nga lu dogalu bi Yàlla la, nañ ko nangu.
Boobu dara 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 Lakk na ba jeex tàkk.
Wallaay. Te kat jàppal ne mooy dépôt bu mag bi nga xam ne nii conteneur yi ma indi jamono yi yëpp moom laa fa defoon.
As, lii metti na di.
Metti na waaye dogal sunu borom.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dogal sunu borom la.
Te Yàlla comme bakkan desu ko rek.
Bakkan des loolu bu ci bakkan desoon ci lay gën a metti.
Waaye Paas.
Waaw.
Paas, li nga ma wax nag, Paas.
Bati, waaw, noonu la, kaay toog, kaay kaay kaay. Noonu daal la demee, noonu la demee.
Ay yow Paas, li la dal metti na de.
Wallaay wallaay, ah waaye dara, dogalu sunu borom la.
Massa.
Ah, xoolal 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 rek vidéo yi nga xam ngi nii, gis nga. Lépp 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 a dem. Waaye nag nañ ko nangu rek, dogal sunu borom la, moon na fee gën a ñaaw. Su fekkoon ne ñoom Ablaye ak ñoom Ablaye Mbeng ak ñoom Matar ña fa ne dara dal na leen, kon lu may wax?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ak ñoom Adama Kebe, kon lan laay wax man?
Waaw, mais situation bi, est-ce que lii bu fekkonte ne Ndiaw Diagne moo ko dund, mais est-ce que dina am ngëm Yàlla bi nii? Mais kii ni ma ko gisee nii ni nangu na ko la. Ñu ci bëri si yéen sax, soo leen fàttaliku jour bu Jaja génne àdduna ci biir série bi, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni kër gi ñëpp doon yuuxu, ñëpp jaxasoo, mais moom il était vraiment calme. You feel me? Te lu ci bëri moom moo leen doon delluwaat sax seen borom. Ah, sincèrement, nit la koo xamante ne daal ni mu ko gisee nii série bi, nit ku gëm Yàlla la nag quoi.
Moom dëgg la waaye.
Ah.
Metti na de.
Kon dañoo war a sant.
Dafa metti lii, dafa metti Jaañ naar.
Déedéet, dañ ko delloo suñu borom.
Ñaata at ngay liggéey boobu ba léegi?
Waa.
As.
Jaay, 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 jaay.
Lan moo xew?
Jaay, jàmm rek la Jaañ, jàmm rek la. Lii du dara, dogal suñu borom la, da ngay dal.
As, lii lan la?
Sax dalal yow tamit.
Mais man Choumi, li ma ci xaw a jaaxal mooy diggante bi fi Khadija ñëwee, diggante bi Khadija ñëwee ci kër gi ba séeme fi terreur bi, mais diggante boobu ak léegi rek li am arché bi jékki-jékki rek lakk quoi. Mais est-ce que tamit du Khadija am moom moo teg ay pexeem ba lakk place jàmbur pour jéem leen ruiner ñoom ñëpp? You know what I'm saying? C'est mën na nekk quoi tamit, mën na nekk. Ñun ñëpp xam nañ ne Khadija xol bu lëndëm la yor. Mosoon naa leen ko wax fii ne leen sama gars yi, gis nga jigéen mu bëgg la ak ñàkk la bëgg, bis bu ngeen tàggoo yéen ñaar, wala yéen ñaar bis bu ngeen amee problème, wala nga jékki-jékki bàyyi ko, lu mu gën a xalaat lu gën a catastrophe sa vie dina ko jéem a def. Mu naa leen ko wax fii ne leen dafa bëri ci ñoom ñu mel noonu, ñu ci bëri ci ñoom mën nañ la bàyyi rek ba dem sax di sëy keneen de, mais du ñu bëgg a tourner la page, du ñu bëgg give up, du ñu bëgg abandonner. Lépp lu ñu mën a def pour ruiner sa vie dinañ ko jéem ci yow. Mais dafa bëri ay jigéen yu soxor quoi en fait.
Lii lan la?
Dogal la rek.
Lii lan la? Lan moo dal suñu kaw?
Dogal la.
Lan moo dal suñu kaw nii, Modou Diagne?
Sama gars yi, ñu jéem avancé.
Dogal rek la.
Waaw, déedéet nag, lii nag ba.
Mën na am nu muy demee, Khadija dugal na ci loxo.
If you want to work in IT, do you really
Moom seen mën na am ni Khadija dugal na ci loxo.
Post say? Well, Elon Musk.
Diagne.
Waaw.
Yaa ngi naan sa café.
Ma naan sama café.
Di œuvre. Nga wax waay.
Yow daal sa tooñ gii jombaloo ko kenn. Sa maam ak ñëpp xam naa nag say pexe. Gis nga bu fekkee ne téléphone boobu ma la waxoon moom tax ngay wax, ñaa la jox léegi xaalis nga dem jëndi téléphone nga may ma jàmm. Ma soxna xam naa la.
Man sama adresse ñaaw na nag.
Waaw torop.
Papa du saa yu ma ñëwee toog sa wet rek xaalis laa lay doy, doyoo ma la xaalis.
Ba jàmm la.
Jàmm la. Damaa doon bañ nga rëcc ma xola.
Waaw.
Lii papier yi danga ko war a signer.
Waaw.
Pour sëriñ la, sama yaay moo ma ko joxoon, dama ko fàttee woon.
Bisimilah jàmm. Am ma signé. Doo man bàyyi naa signé.
Yow kii dootul signé ci àddunaam, kii de booy dootul signé ci àddunaam, kii ko gis nii. Waaw, mais man ci li ma ci jaaxal mooy sëriñ moom depuis très longtemps ñu gis ñu ko ci série bi sax, te depuis iPhone Pro yëm ko écarté ci série bi ba léegi ñun mu ñu leeral série sëriñ fan la nekk quoi. You know what I'm saying? Man situation boobu xaw na ma yëm de, mais signé saa waay yow kii du signé dara, kii moom sax solo sa bopp.
War woon lépp ci àdduna ku ma fekk man Ndiawar Diagne ma signé ñu ne xanaa Ndiawar dafa dof. Waaw ba nga toog signé wu ma lii ah.
Kii kay mooy sax Dara.
Waaye doo xaar ma expliquer la sax lan moo si nekk papa yow tamit.
Beneen bi si desit lu ci indi ay sëriñ ay signature ke lu ci indi sëriñ.
Papa.
Waaw.
Sama papa Habib da ko wutal club bu nekk Brive-la-Gaillarde. Foofu noonu dafay jàng en même temps dafay def sport. Léegi lii autorisation parentale la.
Waaw.
Xam nga sëriñ majeuragul.
Waaw.
Donc pour mu génn territoire bi il faut nga signer ko mu mën a dem. Te mën na tax sax mu am contrat professionnel papa yow tamit.
Gis nga soxna Diagne, damaa bëgg nga déglu ma. Yaa ngi répété la ma daan la tere. Habib du sa baay, juru la. Dégg nga loolu bu ñu ko waxati. Beneen bi ci des contrat am boobu na ko téye, bu ko bëggee na ko wutal boppam. Sama doom yoonam nekkut ci moom. Dégg nga li ma la wax.
Sama yaay dafa sëy.
Mais c'est que lii nii nag saa waay na am ay conséquences ci ñoom ah. Parce que man ci li ma gis mooy jëkkëru bi Fall boobu noonu ba fu ñuy mujjee nit la koo xamante nit ku bëri ay ouverture la, su jugee sax pour jéem leen dimbali ñoom su sûrement Ndiawar Diagne dina leen jéem yàqal. Mais sûrement seen papa ji dina leen gàllankoor parce que lii mooy problème jalousie quoi. Nit ki saa waay soo nekkee ak nit su ngeen demee ba tàggoo jéem cee génne sa xel su fekkente ne ba nga am jàmm. Mais man li ma mënul comprendre mooy yow ak nit ki ngeen tàggoo ba pare saa waay yow bëggoo nit ki vivre, bëggoo nit ki heureux, bëggoo nit ki happy. Yaaram baax nit ki bëggatu la, nit ki sentiratu la, bëggatu la, may ko jàmm nga dem dund sa life, nga bàyyi ko mu dund life am. Mais topp nit ki mel ni benn nooxo man la saa waay.
Xoolal, xoolal.
Bu leen am seen problème.
Xoolal.
Waru leen ñee seen benn morom.
Waa déglu.
Yéen dañu la war a ñee mais waru leen ñee seen benn morom.
Déglu ma.
Sama yaay dafa sëy ba dee, dafa sonn ci sëy ba dee.
Ma ne
Ay doomam bëgg a torox, mënul nekk.
Dalal sa xel.
Mënul nekk, waru leen torox, waru leen torox.
Xoolal, assurance tout risque la ñu defoon fii mu ne su ma fa demee Dinañu génn, dinañ ko évaluer, seet nu mu toll, ñu del ñu fay ma sama xaalis.
Kon nag liggéeyu ndey añub doom, liggéeyu ndey añub doom, mais sama yaay li mu liggéey anamu. Bu ngeen jógee ci lii dem ci lii, bu ngeen jógee ci lii, lépp dal ci suñu kaw, lépp dal ci suñu kaw, lii dafa metti.
Waa dalal.
Ah, lii dafa metti waaye.
Noppil.
Mais lu ci bëri nag seen ay difficulté sooy xool Khadija moo leen ko yóbbee. Ah, lu ci bëri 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 seen difficulté moom moo tax ñu koy dund. Soo leen xool seen biir kër gi seen problème yi, mais lu ci bëri c'est des problèmes mystiques de. Lu ci bëri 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 seen jafe-jafe yi ñuy dund, Khadija moom moo dugg ci biir kër gi yóbbu leen ci ay sëriñ. Feel bi sincèrement seen jafe-jafe yi ñuy dund yu bëri yëpp mystique la. Mais situation bii nii man ragal naa Khadija moo ci dugal loxo.
Ak moom ci kaw.
Demal yóbbu sa bàjjen ci kaw.
Ki liggéey ba dee li dal ci sa kaw. Sama yaay dafa sëy ba dee laa wax.
Sama gars yi jéem
Naa def.
Mate.
Jaay.
Man maa ngi maman, man maa ngi ñëw dem.
Waaw. Lu ma envoyé nu mu demee noonu?
Li ma la envoyé ñi mu fi fekk waxtaanee nañ ko ba pare. Foo fekk taxawaalukat moom du fekkee dëju maamam. Man maa ngi dem. Maa ngi toog
Ay waay.
Nu mu demee noonu?
Waaw, lii day moo fi ne, waaye muñ rek, dogal la rek bu wàcc sunu kaw nag, nan ko nangu. Sama dépôt bu mag bi nga xam ne conteneur yi ñëw jamono yi yëpp moo tàkk ba jeex, dara def bu mag bi.
Tàkk na ba jeex tàkk.
Lii rek la, nañ nangu nag, nañ nangu dogalu boroom. Waaw, nañ nangu dogalu boroom. Ab jullit day nangu dogalu boroom. Boo ñaxtoo rek wala nga diingat rek, weddi nga sa boroom.
Papa, yow da nga am relation yu mën a yóbbu Chérif foofu noonu extérieur.
Ah kay, yàlla yàlla.
Amoo ko, amoo ko. Lii nii benn occasion la pour avenir am la. Yow yaa ngi xoolee feneen, xoolal si avenir du Chérif. Xam nga ni Serigne lii daf ko yàgg rêvé.
Gis nga.
Dina la mere boo ko signé wul de.
Soxna Diagne, dama bëgg nga déglu mu baax. Sa xelam bu ne yi nga génne ko ci yow. Avenir yàllaa ko yor. Sëriñ bu bëggee tekki, bu waree tekki ci football dina ci tekki, te biib moom yoonam du ci ne. Dégg nga li ma la wax? Te yéen ñëpp seen avenir maa ngi ciy veillé guddi ak bëccëg, di ci nekk di ci dox. Kayit gii na nga ko delloo sa ndey bu ma yii bëggatuma yii moo koy ndetti de.
Kon signé woo lii foo.
Maa signé wul te nag.
Non, man sincèrement.
Attention.
Jaañ na ma quoi.
Yow.
ChatGPT, can I make money on Airbnb with $0?
Moom lan mooy problème am moom?
Yes, you can make money.
Munoo maa bàyyi ngir yàlla ak yonent bi. Et puis waxuma dara sax, yow amoo fenn foo may woo fudul fii ci biir kër gi. Yow maag yow fi ñu jaar yëpp, li ñu séq lépp, tey bu ma fi Birane fekkee lu may wax? Et puis lan la lan la?
Eh Mbefe, xam nga lu ma lay yëgal, dama bëgg nga dal. Man dama la jàppul fenn pour commencer. Ba pare yaa gën a xam ne su ma la woowee ci kër gi, ça veut dire que amul kenn. Ba foo jinne jàpp la, su amoon nit du ma la woo.
Waaw, et puis dama bëgg a xam nga wax ma yow lan nga may doye, parce que nag man ummi damaa set ci yow wecc, boo ko xamee boo ko xamul. Gis nga bi nga jëlee décision dem sëy ak Birane ne ma fi ñukk ni yekk bu sedd, man ca laa paree ci yow suur la àdduna ak alaxira. Léegi nag wax ma li may doye ma dem, c'est fini.
Sama sëy ak Birane, na nga ko génnee sa gémmiñ, na nga ko gokki ba mu set. Ba pare yow sama diggante ak yow loo koy nettalee Linguère yow?
Li ci gën a garaaw, xale bu jigéen bi, li tax mu dangereuse, li tax man musuma bëgg digganteem ak waa ji, mooy nit la koo xam ne boo leen seetlu lu ci bëri su nekk ak yow ci relation, yéen ñaar su ngeen tàggoowee ay mel ni musu a xam. Man lii rek moo ma yéem ci moom de. Lu ci bëri su génn ak yow, yéen ñaar ngeen tàggoo ba li mu bëggoon ci yow amatu ko ci yow. Ñun ñëpp gis nañ sama gaay ba muy njëkk génn ak Birane, laataa Birane di am problème yooyu. Mais moom su xasee ba tàggoog yow, xoola day mel ni mosoo koo defal dara, day mel mosulaa xam. Li moo gënoon war a mën ni Birane um ci dugg mais.
Linguère man.
Ñaata Linguère nga xam?
Sincèrement man la de booy.
Yéen da ngeen ma yàpp wala lan la? Yow Linguère kañ laa ko gëj a gis? Linguère kañ laa ko gëj a tëg bët? Yow ba nga ma bàyyee trahir ma def ma sa jëf ji ñaaw jooju laa la gëj a gis, laa gëj a gis Linguère, laa gëj a am seeni nouvelle, laa gëj a xam ci yéen. Maanaam yéen damaa amatul ci yéen dara. Nga may wax waxi Linguère, lu ma wax Linguère?
Xam nga lu ma lay yëgal, sa gémmiñ gi nga yor naan ma ba nga ma trahiré, ba nga ma bàyyee, na nga ko arrêté laa la wax. Gis nga sama diggante ak yow, Birane bu ci xamee lu toll ni tarafatal ay ni dama lay rendi.
Yee.
Wa illaa nga dee ci kaso bi. Du xam nga ma, xam nga ne dama capable, awma lu may daw, xam nga loolu non. Sama digganteeg yow na fi yem ba set wecc. Na nga jël lépp gas ko ba mu yaatu, nga tifli fa lépp suul.
Mais yow Oumy, mais Oumy, yow nit nga.
Eh, déglu ma, yow yaay tey nga déglu ma ma pare. Sama sëy bii yow da nga tuuti pour yàq ko. Ki koy yàq juddoogul te yaayam juddoogul.
Mais yow Oumy, yow.
Waaw, yéen ñaar ñëpp a yem rek, yéen ñaar ñëpp a yem, 6 et 9. Sincèrement quoi, ma ne ko 6 et 9 rek, ñoom ñaar ñëpp a yem. Léegi jéem avant séquence bi ba xam.
Nga fi gis ku dul leb fournisseur am.
Comme ni ñu ko waxee rek, King Paints moom dafa varié ci gamme yi ne pour bâtiment. Donc boo xoolee bi sunu gamme façade la, moom lañ naan King Pro. En plus que c'est 100% acrylique. Te du jaunir. Bii lañ naan King Pro satin extra. En général da ngay gis ñi nga xam ne ñu ñëw ne bëgguñu peinture à huile. Donc nag bii aspect c'est comme à huile, du am xet, du am dara, da ngay peinture boo paree mun nga dem tëdd.
Boobu moom c'est intéressant.
Waaw, donc bii sunu bii lañ naan Mat Pro, gamme façade la aussi. Waaw, bii moom am na 34 couleurs, dina résister à l'extérieur comme taw beeg humidité beeg yooyu. Vraiment comme ni ñu ko waxee rek, kële mooy sunu gamme intérieur yi. Koy bii mooy enduit.
Ah, bii mooy enduit.
Waaw, bii mooy enduit Maxilis. Enduit bi moom vraiment doon na enduit bu sakkan, en plus que c'est économique. C'est économique. Waaw, te en plus que dafa yomb appliquer, te en plus que ponçage bi bëriwul coono. Kii nag mooy King étanchéité.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé.
Waaw, Équateur.
Mais sûrement xëy na peut-être xëy na dafay dugg pour jéem a investir fii quoi peut-être.
Moom amuñu ko woon,
Yow yaa am sa woyadi ku toll ni teg Birane bët, lépp lu mu fi bàyyi woon nga bëgg ko récupérer ba ci man, te yow yaa gën a xam ne loolu mënta nekk. Yow boo seetoo xool sa bopp xool ma, xam nga ne maak yow sekkuñu, maak yow du combat.
Mais yow tranquille nga nii di yow.
Non, kii kay kii kay bàyyi.
Yàgg na ba ma Tranquille yàgg na, te gis nga boo sàgganee police lay jël si fi nga nekk te kenn du xam fan lañ la yóbbu, kenn du.
Lii ma leen woon ni bàyyi dafa am ay jigéen yoo xamante ne doo leen mës a xam booy. Yii yëpp, lii lépp ngeen di gis nii Choumi TV, man xaw ma ñaata yoon laa wax chaîne bi. Lu ci bëri samay vidéo damay ñu ko leeral ne jigéen mën nga sëy ak moom 50 ans mosoo koo xam, mosoo koo xam. Jigéen ngeen nekk yéen ñaar ngeen di dund mbëggeel, nga koy defal lu baax, mu lay defal lu baax, taxul mu bëgg la. Mosoo koo xam yow durant toutes ces années là xamoon sa ki nga ko seqaloon. Ñu ci gër ñu ci ñenn ci góor ñi, ils sont tellement naïfs, dañuy nekk ak jigéen comme que ñi ngi sëy ak moom, ñi ngi am ay doom, pour ñoom moom xale bu jigéen wala xale bu jigéen bi seen lépp la leen jox. Yàlla xam na ne mi ngi lay sëyal de, mi ngi lay sëyal sëyal bu rafet, mi ngi lay jural ay doom yoo xam ne yow yaay seen papa, te barki Seydina Muhammad xelam ak xolam nekkul ci yow. Loolu bépp jigéen bu koy def sa jëkkër, yaa ngi mooy sa jëkkër. Loolu njaal oo la. Dañu ci bëri ci xale jigéen noonu lañ mel. Mën nga sëy ak ñoom 50 ans, ngeen am njaboot yéen ñaar, am ay doom yu dul jeex, ngeen nekk seen kër, xale bu jigéen bi mosoo ko xamal lan lu ñaaw, te billaahi wallaahi taalaay xoola durant toutes ces années là mi ngi lay moy, mi ngi lay mooy ci jëfam, mi ngi lay mooy ci xelam, mi ngi lay mooy ci biir xolam, mosoo nekk ci xolam. Mais nag malheureusement góor ñi ko xam bëriwuñu.
Waaw, dégg naa sax, jërëjëf. Léegi nag li nga wax lépp dégg naa ko. Léegi nag gis naa ni situation bi fi mu toll nii mooy li fi ne nan ko gas suul.
Waaw, léegi ñu jéem avancé.
Looy dàq mu jëm ci àll ba. Yaakaar naa ni dàq mu dugg ci kër gi moo gën.
Macha Allah, loolu moom naa ci kontaan lool. Te aussi en matière de peinture aussi y a pas de secret. Baaxul.
Ton employé là. Li mu ma woon dal na sama xel. Doy na ma lool vraiment.
En tout cas, tu seras satisfait.
Waaw, léegi kon est-ce que du sûrement dafa ñëw pour jënd pa Ndiawar Diagne yi, parce que ñëpp xam nañ ne Ndiawar Diagne dafa investir woon 45%. Léegi est-ce que du moom moo ñëw jëndaat 45% yi Ndiawar Diagne retiré woon? Bari ko dafa mel ni léegi moom ak Bruno yëpp léegi ci entreprise bi la ñu bokk, ñoom ñaar ñëpp ce sont des investisseurs. Mais kii ba fu ñuy mujjee kii yenn business Ndiawar Diagne ba fu ñuy mujjee ci loxoom lay jaar, alors que Ndiawar Diagne n'est même pas au courant. Man loolu j'en suis sûr.
King Paints a la meilleure qualité de peinture.
Bu ñu si yeggee moom.
Sûrement dafa jënd
Macha Allah.
Tu sais ce qu'on va faire?
45 pour cent yi quoi.
Bon, maintenant je vais signer un partenariat avec King Paints, c'est-à-dire boo xam ne fu ñu toll ci étape de peinture, yéen a ma koy livrer.
Loolu moom c'est une très bonne nouvelle.
Avancé mu ngi noonu bàyyi addunaa ngi noonu de.
Predator Badlands
Yeah, ma ne ko sama gars, addunaa ngi noonu ak gudd tànk.
Many have come here. None have survived.
Ah,
Yow xanaa bëggoo am sama ngërëm.
Premier trimestre bi jàll na de. Du ma fi nekkati nag benn yoon di nangu nga may génneloo ci mbedd bi Dakar.
Lii moom kay ma wax la, jàppal ne chaque jour di nga ko def parce que doxantu bi déjà dafa neex. Ñam naa ko mu neex, jeex na.
Gis nga sa jafta yi war naa jeex. Ay géej ak keccax keroog bett naa la ngay lekk saabu.
Baax na rek.
Wuy ma, tegal sama màdd bii. Lii yëpp yow yaa ko fi créé, faa ma jënd màdd te heure bu ma la woowee pour nga jënd màdd bu ci teg baat.
Ma sonn ci yow, ma sonn say jafte man.
Yàlla baax na. Wuy ma, wax naa la tey dem naa ci bëri seeti ko.
Ah bon, pourtant da nga ne woon booy dem ñoo fay ànd.
Yow saa yu mu nee la kañ dem kat nga naa ma xaaral tey suba.
Déglu lii tuuti ba xam.
Sentiroon naa ne am na lu des quoi. Tax dëgg neex Yàlla, bu fekkee da ngeen comme ça la ko wax dina mutal xëy ça loolu luus na booy ak moom ak moom li ñu jot a dund fii ci kër gi. Sama yaay li mu ko yen, li mu ko teg.
Yàlla xam na ne buri jàppalu la dara. Buri mi yow yaa gën a xam ne xolam bi dara nekku ci.
Xam naa loolu.
Te bis boo toogee ba waxtaan ak moom di nga xam ne buri nit ku baax la. Te yow sax xam nga loolu.
Attends, mais man demaat ci kanamu Buri Fall ñuy waxtaan, loolu am naa ko kersa trop, loolu dina ma tiis trop.
Yow xam nga lan mooy sa problème, mooy dangaa rëy. Rëy moo la sonal. Gis nga boo wàccewee sa bopp lu ne mën nga ko am. Bàyyi lii ngay def yow, buri bu dul dara sa xarit la te ku la bëgg la nag. Xëy na seytaane moo ñëw rek, mais bul rëy, jéggalu ko ndax lan sa intérêt mu ngi ci.
Waaye sama gars, jéem avancé lii ba xam situation bi.
Waaw.
Man de dama bëggoon nga waxtaan ak sama papa comme que yow rek lay déglu.
Ah bon, lu xew?
Ah, sama papa bi dafa bëgg voyager loo Serigne, daf ko bëgg yóbbu benn club ba mu jàng en même temps di pratiquer wàlle sport bi mu bëgg. Mais sama papa nee na du signer autorisation parentale bi sous prétexte que sama papa Habib daf ñu bëgg a tàqale ak moom.
Daf ko bañ a signer. Ma chérie, ce papa, il faut le comprendre, il est sous le choc depuis qu'il a appris le mariage de ta maman avec Habib. Donc xam nga dafa bëgg njaboot. Donc depuis boobu ba léegi daf ma xaw a sax damme xef parce que pour lui il me reproche que ni donc man maa dox mariage u sa yaay ak Habib. Donc moo tax boobu ba léegi wax dëgg Yàlla daf ma xaw a mere.
Ah maam, loolu yëpp dëgg la, waaye fii yow rek yaa fi mën a wax ak moom. Ndax li il s'agit de l'avenir de Serigne. Opportunité bi Serigne benn yoon la koy am ci àddunaam, du ñaar du ñett. Donc jàpp ci rek nga waxtaan ak moom mu mën a signer autorisation bi, xale bi mën a dem. Saa yu may waxtaan ak moom loolu rek la yàgg rêvé, dem club, comme ça il aura l'occasion de signer en.
Waaw yow mani yow mën nga génne loolu sa xel su fekkente ne njaw jaay rek nga yaakaar kii du signé dara. Bul sax sonn, kii du signé benn papier man, bul sax sonal sa bopp. Bul sax naan nag ay perte sa.
Maa ngi lay seetlu rek, gis naa ne sa yëngatu ak sa dal yëpp ci xitma dong nga ko teg, xitmal sa borom kër. Am na ñoo xam ne seen sëy ñagas la, defante wala yaakaar ne sëy ji benn ring de boxe la, mais yow nga jëlee ko xitmal sa borom kër. Te billaahi wallaahi Yàlla dina la ko fay. Xam naa li ngay def ni yëpp pour suñu futur la, li ngay def ni yëpp pour sama réussite mooy yow sa réussite.
Sa réussite mooy sama réussite. Te bëgguma kenn koo xamante ne day taxaw di ñu reetaan, muy tey muy suba nag. Waaye wuy ma, gërëm ma teel na de.
Dama koy defaat de, dama lay gën a sant, Dama lay gën a gërëm.
Jéem a avancé.
La plupart ci ñun li ñuy def mooy dañuy bàyyi ba c'est trop.
Pour moom parfois da ngay waaru. Donc il est important parfois moom aussi de son côté parfois aussi qu'il fasse attention, ah, par rapport aux décisions yi nga xam ne moom lay jël. Ben je vais essayer de voir est-ce que bu ma ko jaaree ci sa maam yaay joox du ñàkk xëy na moom bu waxtaanee ak sa papa, au moins qu'on ait gain de cause, ah. Donc loolu laa ci am yaakaar parce que man moom wax dëgg Yàlla donc say papa moom temps yi moom Daf ma xaw a mere tuuti. Mais naa ci waslu àq. Donc ma jógee, je vais en discuter avec Yaay Thior.
D'accord ma.
Donc ba xam daal.
Yaakaar naa la si de jàppale leen ma ngeen wax ak moom parce qu'il s'agit de l'avenir de Serigne.
Il est important, c'est important.
Sama gars yi, avancé.
Je manquerai pas.
Situation bi moom nag, aywa, situation bi bàyyi du ma sax perdre sama temps. Xam naa ne bu dee Ndiawar Diagne kese. Waaw, yow duñ sax sonn.
Ah waaw, ah. Man maa ngi lay laajte, ñu ne ma xëy nga.
Xam nga ne yow mënuma toog ak sama affaire yi.
Waaw, yow wax nga dëgg. Man ah, Soxna Diagne mi ngi may laaj naan ma as fu mu toll ci assurance am bi, mais man ko man aw ma ci lu ma leer.
Yow xam nga Mor Diagne, man mën naa waxtaan ak yow. Ndax yow góor nga. Waaye gis nga waa assurance yi. Ni ma leen di gisee, njub lang la ñu bëgg a lal, waaye maak ñoom dinañ ko digaale ba mu saf.
Waaw, mais luy loolu?
Ah kay.
Ah déet, damaa xam ne ban njublang moo ci war a am. Yow bu fekkee daan nga fay normal, daan nga joxe sa xaalis normal ba pare, ñoom li leen war mooy ñu dem ca place ba xayma la nga xam ne moom moo fa yàqu, ñu jël ko ci sa xaalis jox la. Loolu rek moo fi war a nekk.
Waaw, xam nga bi ma fa njëkkee dem, lan lañ ma wax? Ñu ne ma dinañ xool sa dossier. Ma dellusiwaat fa, ñu naa ma est-ce que c'est ndax sama yaay daan na cotiser ba mu mat. Est-ce que te xam ne ku xam sama yaay xam ne yooyu daaw ko fooy.
Waaye ñoom waxi kasaw kasaw yooyu ñuy wax mooy lan? Ah, gis nga ñii boo booboo nga am farlu ci lii boo ci.
Waaw, mais ñun ñëpp xam nañu Sénégal seen assurance yooyu c'est des arnaques. Ah, c'est que li gën a waral loolu parce que Sénégal ci boppam moo amul justice boo xam ne mën na leen yóbbu ci yoon pour jéem leen daan quoi. You know what I'm saying? Même situation boobu noonu la Sénégalais yi di dund ak yenn banques yi Sénégal, surtout les banques étrangères la. Ñu ci bëri ci banques yi booy xool européens yi ko moom wala libanais yi. Ah, lu ci bëri bu ñuy arnaquer Sénégalais yi du mujjee fenn parce que Sénégalais ils n'ont pas les opportunités, ils n'ont pas les ouvertures pour mën leen yóbbu ci yoon pour xeex ak ñoom. Mais su fekkoonte ni dëkk yi fii la bàyyi mënoo rëcc de, fii amul benn compagnie assurance bu fi amal nit te doo ko xaalisam. Bis bu ñu la yóbbee ci yoon man la saawaay li nga ko waroon fay mën nga ko tripler sax. Moo tax fii assurance yi du ñu caaxaanee loolu. Mais Sénégal moom suñu dëkk boobu, man je j'en suis sûr que ni képp ku fay fay sa xaalis assurance, certainement yaa ngi koy sànni rek, yaa ngi koy sànni parce que du la jëriñ tous, du la jëriñ tous. Moo xam chaque weer ngay jéem a fay assurance pour sa kër, assurance pour sa oto. Ya aram bis boo amee jafe-jafe duñ la couvrir. Ba ci biir làmb ji, mbër yi nga xamante ne ñu ngi seen CNG, CNG la ne dagg seen licence boobu noonu chaque weer. Mbër bu ci feebar, CNG du leen jël en charge. Pour vous dire que ni Sénégal moom saa yi lu jëm ci wàllu yii moom béboor ngi génn ci seen xel.
Farlu duñ la jox sa xaalis. Ñii nag li wolof di wax naan ku tukki ñu reer sa ginnaaw, loolu lañ fas yéenee def.
Moo jaay ñii dinañ ma jox sama xaalis ba mu mat sëkk, dara du ci des ndax dama koo soxla.
Popi, doo bàyyi livre bi
ñu bàyyi ma yeggali page bi sax au moins.
Non, yow dimanche sax nga nekk ci lecture. Ah, da nga bëgg ay kii trop.
Xoolal, xam nga lu la fàtte wax. Non. Buri.
Waaw.
Il a un bon mari.
Ouais.
Non, Habib, il est excellent. Man daal dama toog bureau jékki-jékki rek sama benn agent woo ma. Il y a un monsieur qui est là. Ma wàcc, à ma grande surprise muy Habib.
Ndeysaan.
Ñu waxtaan ni mu ne ma nag comme mu ngi évoluer ci immobilier.
Waaw.
Mu ne ma à partir de maintenant daf may jox marché. Donc tout ce qui est peinture enduit su excessif phase boobu. King Paints la koy jox.
Ndeysaan ay jew.
Non.
Buri moom dafa am wërsëgu góor, ay góor yu baax ñoo koy bëgg.
Incha Allah.
Ouais, vraiment. Mais trêve de parler de Buri. Léegi lu ñuy def, dañuy tëjuwaat. Grasse matinée wala lu ñuy def?
J'espère c'est mieux comme ça.
Dañuy grasse ak matinée.
Grasse matinée ba ci kanam. Oui.
Ah. Waaye yéen ni ma leen fekkee neex na de. Lii moom yàlla bu mu gaaw a jeex.
Oh boy, xale bu jigéen
ci yaayam non de.
Waaw, ça va.
Waa abal ma Aline tuuti rek, dafa am lu may wax ci rek.
Ah waaw.
Ok, parce que ouais, allez bien, à tout de suite.
Maa la koy delloo.
Yow kii yàq nga grasse matinée de. Ooy, kii naroon grasse matinée lu neex nga ñëw rek fëgg néeg bi nii gars yi. Xale avancé léegi.
Gis nga ñi lum leen jaral jaral na ma lu ko Pool avocat laay jël, maître Sène, maître Ay, maître Pape Sène, maître Demba Ciré Bathily, maître Sonko, bawuma kenn, bu matee 10 sax ma jël leen.
Waaw, loolu yëpp d'accord, baax na, mais daal xam naa ne daal lii daal nañ ñaan rek, nañ ñaan rek Yàlla def ci jàmm, Yàlla def li nga xam ne ñoom la ñu warloog yow yëpp ñu def ko. Ndax li la dal metti na.
Man ñii damay xeex ak ñoom, yow xam nga ne man xeex rek laa mën.
Waaw, Yàlla baax na.
Man xeex laa mën.
Jaañ, yow man yéenewuma la dara lu dul lu baax.
Xam naa ko.
Ndax yow su la Yàlla fayee sa xol sax lii nii lu sedd lay doon.
Jërëjëf.
Waaw, ndax baax nga, sama mag nga, waaye ku baax nga.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla jàppale. Maa ngi dem place ba.
Waaw.
Su ma demee dinaa xool place ba rek. Waaye maa ngi ñëw sa place.
Ba baax na, damaa bëgg a dallu tuuti rek.
Waaw, baax.
Léegi avancé lii.
Na sa xel dal, Modou.
Mais fii nag moom man gis naa ni fii lay commencé am ay jafe-jafe, ah, fii lay commencé dund ay jafe-jafe nag.
Le gars bëgguloon sax mu buri xam ne ñëw na fa.
Sa yaay moom, normalement du quelques jours rek la fi waroon def.
Ndeye Tuuti, sama waxu yaay, ñaata jour la fi def ak kañ la ñibbi, wax jooju waxuñu ko woon ba pare, newoon naa la buñ ci jaaraat.
Mais man ci mi affaire boobu jaaxal na ma, nan la ko yaayu kii di déranger tamit? Yow yaa ngi sa biir néeg, yaa ngi dund sa intimité, yéen ñaar lu ngeen war a dund ngeen koy dund quoi, mais kii yaa am ñëw pour dëgg si ah waay. Sincèrement man yéen jaaxal ngeen ma quoi. Su fekkoonte ne sax mère bi dafa ñëw pour toxo si la bun nga complain, mais kii dafa ñëw pour seet si doomam. Ah, man de Ndeye Tuuti, man yaa may bëgg jaaxal na quoi.
Yow comprendre li mu fi nekk dérangé wu ma de.
Ñii, ça te dérange?
Mais non, ça me dérange pas, juste que xam nga dimanche nii comme tey suñ bëggee nekk ci suñu intimité, xam nga def yenn yi mooy loolu daf may xam nga.
Attends, je te rappelle encore, nee naa la man awma kuddul sama yaay. Kii mënuma am lu ko sut, maa la koy répété waat ngir Yàlla. Bul waxati lu jëm si kañ lay dem ak kañ lay toog, ok?
Mais par contre xalaatu leen ngeen wutal ko takkoo, parce que gis nga pour man boo leen ko wutalee takkoo nii du fi nekk di jullee ko wér di jëmale ajak jak, au moins dina am beneen occupation.
C'est que yéen kii xale bu jigéen bi, il faut ngeen xam ni nit la koo xam ne day dund àdduna. Kii gëmul yo de ay affaire ay sellal, ay affaire gëm Yàlla yooyu moom du loolu de. Soo leen ko sax ba indi mos na ko wax, moom day dund life am comme ni ko sentir. Man j'en suis sûr que ni kii mosul xam loolu ci moom, mosul xam loolu ci xale bu jigéen bi. Kii day dund àdduna am de. Eh, man ko bul sax solo sa bopp.
Wutal ko takkoo wala.
Dina jéem a teg ay pexe ba génn kër gi.
That's rough. But hey, with Safelite, you can get that fixed any way you want.
Any way I want.
Mais nag booy li dal Diagne moom yéeme na de. Kii de gaan fii lay jaaree lépp am taxaw nag. Man ko fii lay jaaree na commencé ñam lan mooy ñàkk. La ilaha illallah. Est-ce que loolu bu xëyee, est-ce que ñi fa nekkoon ba tey dinañ fa nekk? Est-ce que nit ñi dañ ko ne toog? Mais man de soxna Ana de nii ma ko gisee nii, je ne pense pas que jigéen la bu ko nar a or quoi. Je ne pense pas. Xam naa lu métti métti dina toog quoi.
Ay Jo.
Njaay.
Diop.
Yaa
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah. Lu doon say tànk?
Ah, ñëw sama kër mag. Ndiawar Diagne. Moom laa seet si, dama ko soxla.
Ok, xam naa ko, moo tax ma ne lu wànq di dox noonu.
Du kër Ndiawar la.
Am nga ci droit.
Ok, moom laa seet si, dama ko soxla.
Soxna. Soxna.
Naam man.
Wala sa papa nekk muy sa.
Yee, turandoo. Ndax naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Bu baax, alhamdulilah.
Yow soxna, da nga màgg si diggante bi di. Macha Allah, am naa disquette, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Naka góor yi?
Ñu ngi si kawam.
Yaa ngi góorgóorlu rek.
Bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka sa yaay?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Mu ngi baax ba tey.
Musul changé.
Bilaay du changé, buri faa la baax nag. Buri de mooy jéeg bi nga xam ne ku ko fase di nga ko baara sawdi. Sa yaay espèce rare la. Yaa baax yaay dak.
Bàjjan koo soxla wa?
Kooku de ku ko ñàkk-ñàkk lu xeet xamul. Sa papa mi ngi fi.
Mu ngi fi kay.
Moom laa soxla.
Kay toog si saa.
Sûrement dafa ñëw pour wax ko situation ak Diagne quoi. Sûrement dafa ñëw pour wax ko.
Jeeg boobu de dañ koy wëri.
Mais nañ lekk après bu ñëwee lekk bi mi ngi ci waañ bi wala ma yekkal ko rek.
Di tuuti yow xalaat nga ubbi bool bi te sama yaay ñëwul.
Waaw, léegi kon dañuy bàyyi añ bi mu sedd nii. Mën naa ko yekkal, mën naa ko yekkal te si waañ bi tam des na.
Quelques minutes ñuy toog xaar sama yaay.
Mu julli lan la lay wàññi?
Sincèrement.
Muy julli ak julli mais dara yàqu ci.
Quoi.
Baax na.
Kii lan mooy problème am? Ah, man de yéen góor ñi de, man de xaw ma man ni ngeen di takkee jabar, man jaaxal dama quoi. Da ngay gis xale bu jigéen bu jekk rek ngeen di dal.
Sa yaay ci boppam moo tàmm ñu koy xaar si lekk. Moom gis na ma maa ngi yekk kay, mënoon na xaar mu aj julli bi wala mu xaar sax ba ñu pare wala mu ne ma mu dafa tàmm loolu daal. Tàmm booy kii rek mu ne fii di.
Ndey Tuuti.
Waaw, mais heure julleem jot léegi moom dafa war a pause julli bi ñëw pour lekk pare après pour dem julli ji. Non, Ndey Tuuti, yow tu exagères.
Lekk wér.
Xam nga la laa bëgg nga xam. Gis nga bool bi kenn du ko ubbi te sama yaay ñëwul, ok?
Laay tuuti yaayam.
Waaw, mais Waaw.
dangaa gëj. Ma ne damaa julli ba pare nekk ci kuy si doon wér di àggale sama dog yi. Jéggal leen ma de.
Problème man de foog naa la fekk yaa ngi xaw ma peut-être yaa ngi woon ci salle de bain.
Loolu la kay, waaye mën ngeen a commencé rek ma fekk leen ci. Mbaa nga may ma tuuti ba ñàkk rek, man xam nga sama lekk bari lu ma ci lekk rek mu doy ma. Loolu la.
Déedéet yaay, xoolal fii dara yàqamtu fi.
Yàlla.
Doo nekk ci kër gi ñu lay yàqat di la ber wala leneen ak yooyu dañ lay xaar.
Ah, lekk mbooloo dama gën a neex sax te barkeel.
Ubbil bool bi.
Ah, defati nga ba mu baax de. Defati nga sax laay wax ndax yow def moom sa yëf la.
Oh man ñii man seen kër gi dafa teel a compliqué quoi.
Loo ko def moom sa yëf la moom. Tubaarkàlla.
Ndey Tuuti, yow jigéen bu siis nga. Yeah man. Léegi nelaw nelaw yu metti. Ah, nit koo xamante ni tey bu guddi jotee kay du mën a nelaw kay. Ma ni ko ci ku nelaw guddi rek nelaw bëccëg de sonn.
Béy de. Lan la béy de yow tamit?
Ma lay yee rek ngay tëb. Yow béy di lan la? War naa la kër gi yëpp, doo bàyyi ruq bu nekk nga bëgg faa tëdd. Ah, nelaw nga bu baax. Lan ngay def fii?
Siga, war nga ma laaj lan laa fi def. Siga, biam bi may tëdd man ak yow, fan lañ tëdd? Fan tëdd?
Ci néeg bi.
Waaw, boo yow boo yeewoo fekk ma ci saal bi, xam ne la daan ñëw moo ñëw.
Lan moo ñëw?
Yow xoj yi nga ma xoj démb ci guddi, égorgé ma nii xoj ci guddi gi. Ah, jël njeganaay yi taf sama kaw, étouffé ma. Étouffé ma ba naroon naa dee ci sa ay loxo.
Kan moo la étouffé, Béydi?
Yow yaa ma étouffé démb ci
Non mais Béydi, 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 arrête yow tamit, lan ngay wax ni ban étouffé?
Mais yow nga xoj ma démb ci guddi boole kook ay dóor ah.
Béydi, man je pense que des fois da ngay gént jaawale ko réalité.
Ah bon? Ah, man maay gént man.
Non, parce que li nga.
Ah, yow da ngaa nar a summeeku. Da nga nar a summeeku yow, man jiiñ ma mbir mi. Waaw, léegi comme noonu la demee, man maay gént. Léegi naa la may sa baat nga dem ma dem. Bu soobee Yàlla dootoo gisati ma. Ah kay.
May baat.
Waaw. Comme man maay gént.
Parce que dama feebar.
Waaw. Comme man maay gént man ma.
Non, parce que Béydi man daf ma jaaxal man lan moo tax man bu ma fàttali ko affaire yi yow yaa ma naan dag ma xooj.
Mais Siga, naka jekk Yow naka jekk yow mësul fàttali ko.
Ban preuve la?
Xam nga wax ji mooy lan? Xam nga wax ji mooy lan? Man j'en ai marre ci lii. Dégg nga? Na Birane ñëw ma may la sa baat nga dem ma dem.
Mais Béydi yow mënoo ma jàppale ma faju ba tane.
Siga, mënumaa dëkk ci lii, mënuma cee dëkk. Waaw, Birane ñëwal, dama koy wax.
Ay Birane, ay Birane, Birane waxal ak Béydi. Béydi li muy wax nii ñaaw na de. Nee na daf may may sama baat parce que maa feebar.
Ah kay. Ah kay. Fii la ma yeewee léegi.
Mais sincèrement nag situation bi c'est vraiment compliqué ah. Nit koo xamante ne yow déjà rek depuis nga takk sa jabar ba léegi mënoo ko consommer. Mais loolu rek déjà ça va, c'est un peu compliqué tamit. Depuis tout ce temps là yow nga takk sa jabar mënoo yegg ci moom. Mais kooku yow sa vie mi ngi ci danger sax. Kooku soo continuer toog ci biir néegu sëy bi man la saa mën nga ñàkk sa bakkan ah. De ah booy de moom sincèrement man d'accord ma nag ci divorce bi de, mais fii moom y a pas le choix ah. Sincèrement y a pas le choix. Fii moom saa da ngay jéem a xool yow loolu ciy génn rek. Boo fi nekkee naan da ngay jéem a bëgg bëgg yu metti yooyu, sa bopp da ngay sonal.
Bi ñuy tëdd ci néeg bi lañ tëdd.
Sa bopp donc ngay sonal.
Bi may jàppanteeg nelaw ci la jóg xoj ma xoj xoj ba mënumaa noyyi ci guddi gi.
Birane man du ma
Jël ay njaganaay yi nekk ci kaw mëpp ko sama kaw. Daf ma doon étouffé ba ma wow ci kawam.
Waaw, wuy ma.
Léegi nag Birane dama lay wax dara.
Waaw.
Birane.
Waaw.
Dama maar ci rab yoo xam ne doo leen gis ñu di la song fii bu ma fi dee maa rey sama bopp. Maa ngi maslaa rek. Maslaa bi nag dafa sës.
Béydi tamit dag maa war a suturaal, man jigéen laa.
Siga,
Xam nga lan la?
Lan laay wax waa koñ bi?
Yaa ma ko mayoon. Naa ko may baatam mu dem ma dem.
Waaw, wuy ma, dégg naa la, waaye nag balaa nan toog nan ko waxtaan.
Birane, defuma lool de.
Ah, nan toog.
Dama koy may baatam nan.
Ay ay yow, ay yow, ay.
Dama lay may sa
As Diagne li ko def ba ma ko yëgee ba léegi lekkatuma, naanatuma, nelawuma nelaw yu baax. Dafa metti, alal ju toll noonu lakk, ah, marché bépp ñoo ngi koy coow bi daay yéenewuma ko. Yàlla na yóbbu ayam ak ayu njabootam. Waaye marché bi nit ñi branché courant yi baaxul. Day gis cantine boo xam ne 100 cantine nii, 100 cantine nii, ñëpp branché ci moom. Bu musiba amee day koy day dem rek, léppay tàkk. Yee taal marché yi di. Waaye kenn yéenewu ko Jaañ. Man nag ba mbir mi amee bëgg naa sax ñëw ca, waaye damaa moom loo xam ne jàpp na ko te man jàpp lu moo ko dara. Woo naa ko téléphone jëluma, waaye incha Allah ah dinaa fa ñëw de. Dinaa fa ñëw Jaañ, dinaa fa ñëw Jaañ, métti na ñëpp. Waaw Jaañ.
Man de loolu sax moo ma yëkkati woon. Ma ne naa ñëw waxtaan ci ak yow.
Waaw.
Ndax As Jaañ ku ko xam ci ngor gi, xam As ci kersa gi.
Wallaahi.
Ak sutura si. Day jëflanteeg nit. War koo laaj sax am kersay laaj ko.
Xam naa As la, kooku As la.
Nii mu nekkee nii. Dépôt bi gën a mag ci dépôt bi moo lakk ba jeex. Yow xam nga ci dara sax.
Wallaay wallaay.
Donc kooku deseetul dara.
Wallaay wallaay.
Ma gis nag yéen ñaar da ngeen daan séq business, jokkalante ci wàllu alal. Ah, ma jàpp ni As mënul nekk ci situation yi mu nekk, soxla xaalis pour nekkaat, pour redémarrer waat, nga amel ko alal ju bari jooju noonu, ah, mën cee toog noonu te joxoo ko ko. Ma ne woon naa ñëw nag wax ceeg yow pour nga fay ko xaalis bi.
Waaw, mais man li ma jaaxal mooy kii moom mooy lijjanti loolu moom. Oh, sincèrement man Soxna Diagne man yéem nga ma tamit quoi. Yow Soxna Diagne, yow da ngaa mën a yéefi de. Mais est-ce que tamit yow loolu am nga ci assurance à 100% ne que Ndiaw Diagne da ko amel xaalis? Li ci gën a garaaw mooy ñun ñëpp xam nañ ni kii wax xaalis ay bañ a dégg. Kii bis boo tuddee lu jëm ci xaalis saawaay bul sax sonn, yéen ñaar ay ennemi ngeen di doon. Mais yow famille boobu ñi fa nekk ñëpp, yow Modou moom mi ngi fa, keneen keneen mi ngi fa, mais yow yaa ñëw naan da nga koy jéem a lijjanti. Sincèrement Soxna Diagne yow man jaaxal ma nag quoi.
Yow yaa ngi garaaw ba tey. Yow ku doy waar nga ah.
Sincèrement
Day rëccu naa lu ma tuddee sama doom ji ndax seytaane gi ci yow Yàlla bu ma nekk ci moom. Waaye yow ku la lijjantooloo lii.
Non, kii kay def maa yéem.
Yow As dalaa wax ne la man dama ko amel bor.
Amel nga As wala ameloo As? Lebal na la wala lebalu la? Walaay laaj.
Amel naa ko lu sa yoon.
Ah waa jeex na nag.
Boo defee nii dana ñaaw lool.
Ay béy di bu ma def lii béy.
Birane xam nga lan la? Naa ko may baatam mu dem ma dem moo gën. Ndax man lii mënta wëy. Mënumaa wëy ci lii wax dëgg Yàlla.
Waa baax.
Muñal naa leen nag, muñal muñal muñal, fii laa mën a yem, du ma fi dee.
Waa baax.
Waaw, du ma fi dee ndaw si dima rey may dee di perte man tamit.
Waa baax na, xoolal waaw.
Na dem rek ma dem, ma may ko baatam mu dem.
Dégg naa la te xam naa la nga wax.
Waaw, baal ma dem jël samay bagage. Baal ma jël li ma fi am rek.
Waa balaa nga jël say bagage.
Rek nga wan ma ginnaaw béy di. Béy di ba rek yow suñu sëy bi di yàggul. Béy di sama nawle yi lan laa leen di wax?
Yéen.
Waa mbedd bi dinañ foog ne man maa bëggul sëy wala damaa ay gaaf. Béy di bu ma ñëpp dawee man fan laa jëm?
Siga siga baax
Man lii tegu ma ko sama bopp.
Baax na siga. Béy di dégg naa la, waaye balaa ngay jël say bagage dem, daa am ñaar yu ma la bëggoon dénk. Ak baal ma nga toog ma waxtaan ko balaa ngay dem. Te da ngaa bëgg a dem, nanu toog ñu waxtaan.
Waaw, damay dem de.
Amul problème.
Man du ndékkeewu ma fi da ndékkeewu ma fi de.
Waa
Damay dem de. Café sax bu leen ma ko may. Damay dem de, damay jël lu ma fi am dem. Sëy bi moom doy na sëkk.
Non.
Sëy bi moom doy na sëkk.
Situation bu compliqué yi nii.
Toog toog toog.
Yeah, te amit lii tamit saa lii moom dafay prouver ni que ne Sénégal jëkkër dafa jafe ah. Lii rek moo koy prouver, lii moom dafay confirmer ni Sénégal am fa jëkkër. Yaa ilaaha illallah, vraiment difficile boy. Ñu ci bëri ci góor ñi takkatuñ. Ñu ci bëri ci góor ñi man la saa yi takkatuñ kenn. Ñu déglu ko fii rek.
Birane moom moo war a jooy wala man maa war a Man mi man mi ñuy dóor jooyu ma, moom muy jooy.
Waa dama ne ak lu mënte.
Moom miy dóoree di jooy.
Tey moo ko man du ma def nit lu bon.
Kay wax jooy bu
tey ba pare di ko dóor, mais xanaa ngeen ne da ngeen may jàppale sax ba ma tane.
Waaye yow Baydi, lii yëpp yow waxtaan nañ ko ca njëlbeen ba saal ba ca kaw. Yow maa ngi yow waxtaan nañu woon, donte ñun juum nañ ca njëlbeen, wax ñu la woon ni ne daa xaw daa feebar, waaye wax nañ la lépp te man maa ngi ciy jëm loo mën fépp fu ma yaakaar ne am na maa mën ba fa nekk wala keneen ak keneen ma.
May ma ma woo Thierno mi ñëwoon ñaan si, ma def ko main libre, mu xam ne may naa ko baatam mu leer.
Birane,
May ma ma woo Thierno.
Baydi.
Birane, man nan laa def? Birane, bu dee daa am ku ma tooñ na ma ko wax ma baalu ko.
Tooñoo kenn.
Yàlla, Yàlla suñu borom, bu dee yow yaa ma teg nattu bi, maa ngi lay ñaan nga teggil ma ko.
As moo la yónni.
Yow Ndior, waroo xaar sa as di la ko laaj.
As moo la yónni.
Dama ni waroo xaar as di la ko laaj. Yow mënoo amel as li nga ko amel mu ne ci problème bi nga toogaale xaalis bi toog ci sa soxla yi di ko faj nekk sa donka.
Eh, ferme. Yow yaa seytaane. Yow As da laa yónni. As daa yëg ne yaa ngi ñëw sama kër. Eh, ba may jëflanteeg As Diagne ay million boobu yow juddu woon wala boo juddoo tamit xamoo fa sa loxo jëm de. Dégg nga ma la wax? Te nga bàyyi gënale bi nga gënale ci famille, toj nga famille bi, yàq nga famille bi.
Non, kii kay
Modou Diagne, As Diagne maak ñoo bokk benn baay. Sa yoon nekku ci loolu.
Kan moo fi gën a le? Kan moo gën a le?
Yow.
Yow xam nga ne as problème yi mu nekk boo ci nekkoon nii laay taxawee.
Yaa mën a fen.
Da ngay sama mag.
Yaa mën a
Tudde ma doom. Yow man dinaa la gënal ak ñoom As Diagne. Mun na bàyyi sa wax ju ñaaw ji Ndiawar Diagne.
Doom ji bu doon démb dama koy dindi. Bilaay bu doon tey ma dindi.
Waaye bu ma toog ko dindi nag, soxna moom may turandoo, mënoo ci dara.
Waaye xool mu bëgg. Jugal te génn. Acca demal, saytaane nga.
Danga may daal.
Waa ba jéeba nga. Waaw, parce que kenn yónniwu la. Yaa bëgg a tas kër. Jugal, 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 jugal.
Yow lu may dàqe?
Waaw, mën ngaa jugal, mënoo jóg.
Waa léegi dama ne waa tamit nag Sénégal nag métti na nag Ndiawar. Lu tax yéen bu ngeen soxlaalee nit xaalis, bu ngeen ko bëggee leb, di ngeen ko tarbiya, di ngeen ko neexal, façon bu dee di ngeen ko def pour mu lebal leen. Léegi nag bu fay jotee rek xol yi tàng, koo ci fayee ku mu mer.
Soxna Dia, jugal.
Yaa neex.
Yow mën ngaa jugal, mënoo jóg. Jugal, jugal.
Méttiwul.
Jugal. Noq ci biti. Yaa seytaane soor.
Te Ndiawar mënoo bàyyi buñ la nee xaalis ak Ndiawar Diagne nga tàqale ko sa sago buñ la wax.
Yow kii da nga fekk bouton boo xam te ne waroo ko bës. Yow kii rabam yi xaalis lay bañ a dégg, surtout nag ay millions. Yow kii fan lay génne ay millions di la ko jox? Ki nga xamante ne bàyyi bu ko doomu aadama lekkalee 500 000 sax addunaam di bëgg tukki. Yow bul soxla sa bopp. Kii ma gis nii, kii du génn 100 franc fii.
Xaalis rek ngay jaddi jaddi, xam naa la Jaay, ñoo bokk benn baay, sama makka. Dangaa bëgg xaalis, amoo ci ngor. Ndiawar Diagne, bàyyi sa bëgg xaalis bi nga nekkee. Fayal as xaalisam bi, da koo soxlaa. Jaaj bu ñu kenn dégg. Gumba nag ku ko sax saraxatul bul jël yalwaanam, bàyyi ko ak yalwaanam. Loolu laa la bëgg xamal. Yow yaay kii fay as dañ xaalisam, mënoon na ci sa jàmm, as nekk ci ay problème, dañ ko amee alalam, fay ko ko. Man mii la soxla Jaaj amul waa.
Soxna, génn sama kër, dégage.
Boo ko defee di nga def lu ñaaw. Te yaakaar naa ne du nangu benn yoon ñu gën laa dund. Fii nga takk sama rek ñu may la ko te sonal la ci dara, nga ñëw ñu yaatal la ci nu kër gii. Te ba mu ne yow la bëgg, kenn tegu ci baat, ñu yombalal la lépp. Man nag yaakaar naa ni nit muy neex wala muy naqari, mu am tawat wala mu ñàkk tawat, na nga ko war a taxaw ba mu jeex.
Yombalal ngeen ma lépp. Mais ndekete gâteau empoisonné la woon de.
Wa ak lu mu mënti doon.
Gâteau empoisonné la
Ak lu mu mënti doon, ba ñu demee ba ci biir nëbbuñu la dara. Damaa toog nga toog ñu waxtaan ne mbooloo mooy doole, boo boolee la ma xam ak la ma xam ñu yëkkati ko faj ko. Man maa ngi jéem la ma mën, waaye yow waxoon nga ma nag may boole ak sa waay yi pour ñu faj ko. Boobu ba léegi maa ngi toog gisuma la.
Yow sama situation nëbbuma la ko, nëbbuma ko, xam na ko. Man li ma jotoon a yor lépp def naa ko ci moom, mi ngi nii. Fi mu ne maa ngi nii zéro laay doxee.
Waaw, loolu bu amee te man ba ko yow nekk ci kër gi, loolu doo ñëw wax ma ko.
Sama nawle.
Waaye man dama la tëjalul.
Man yow sama goro nga, sama nawle.
Waaye tëjalul ma la sama.
Ban raison laay am man ñëw di la wax sama soxla? Man du ma nit kuy ñaan Birane, waxoon naa la man borom jom laa.
Place gi ma la waxoon bu léegi, boo demee place ba nan nga koy def? Te maa ngi nii war a wax ak Amary, mu xool ma xool sama beneen place ga ma koy jox. Bu ko defee yow sama place bi nekk Nord Foire nga mën faa toog, mën a liggéey, amal sa bopp, defal sa bopp, defal sa soxna, donte loolu nga bëgg. Léegi da ngaa bëgg a dem.
Ah kay.
Baydi, dama la ko ñaan ngir Yàlla wa Rasuul yi, mayaat ma tuuti.
Léegi sûrement dina jéem a chantage waa ji ci wàllu xaalis. Ah, c'est que ni nga fi nag moom moo war woon ñëw di indi ay affaire de proposition mel noonu. Ñun ñëpp xam nañu Sénégal, nit ñi bu ñu xamee sa point faible booy da ngay am jafe, nit ñi dañ lay utiliser. Sûrement xam na ni Baydi xam na ni que kii bëggul raqam ji, xaw ma mbagam ji, you know seen génn ci sëy bi. Léegi sûrement dina ko jéem a xëpp xaalis. Te lii nii ma gis nii su continuer fii mën na dem ba une quoi.
Man la saa waay nit koo xamante ni yow problème bu xew rek da nga foog ne xaalisam moo koy lijjanti. Tamit man loolu d'accord ah. Soo ko nee dund ak moom nii, il va
Balaa ngay wax dem meer na.
Léegi lenn mun na am, Birane, ma may leen ngeen faj seen doom, su wéree ñu toogaat waxtaan xool nan la ñuy def.
Waaye waxu fase buñ ko fi wax.
Ah mais tamit du ma dëkk ci kër.
Ci at nga toog ci kër gi.
Bàyyi leen ma rek ma dem ngeen faj seen doom.
Wuy ma Wuy ma, faaw nga dëkk ci kër gi ndax mënoo génn ci kër, loolu xaawi suñu sutura lay doon.
Yoratuma un franc.
Waaw, léegi yow demal sa.
Sama oto bi fan yii yëpp du ma bouger ndax carburant sax bu ma génnee aw ma ko.
Waaw, baax na, demal sa néeg, su may génn dinaa la woo nu gisee balaa may xëy.
Mais tamit du yàgg de, temps bi ma leen may du yàgg de.
May ma rek.
God damn, ba pare ñu ngi mi ngi leen di chantage quoi, ndax rek jabar quoi. God damn, mi ngi leen di chantage. Man kii ma gis nii, Birane nan nga xëpp ci moom xaalis ba dul jeex. Ba fu ñuy mujjee mën na la ruiner ba pare fase kii. Waroo woon mës a introduire affaire xaalis. Li mooy problème bi Sénégal. Gis nga, soo amee alal bul di ko fësal. Nit ñi suñu xamee ne yaa ngi ak teraanga bàyyi dañ lay ruiner de. Nit ñi na ñi jaamu xaalis te lépp lu ñu mën def pour génn seen problème ñu koy def. Film mi Sénégal boo fa nekkee, soo fa amee xaalis nëbbatul, bul wan nit ñi rek da ngaa yor. Nit ñi dañ lay
Xool li ma war a def waaye.
Fase baa ngi ci sama làmmiñ bi ma teg, fase baa ngi fii ma teg, dama leen koy wax.
Xool lii rek.
Fase baa ngi fii ma teg, quelques jours ma génne ko. Te su génnee jeex na.
Soobee Yàlla duñ fa yegg incha Allah.
Baax na.
Baax na.
Oh boy, fu ñuy mujjee dina leen ruiner mais loolu j'en suis sûr. Ba fu ñuy mujjee kii dina leen ruiner mais man loolu moom xam naa ko. Yeah, mi ngi noonu man, warul woon mës a dugal lu jëm ci wàllu xaalis ci situation bi man. Film waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indi woon ñëw partagé ko yéen ci épisode bii nii, épisode 49 xaw ma 47. Waaw, sincèrement nag série bi ngi commencé intéressant ci man, ah, ci li ma gisagum nii. Yeah, li ma gisagum nii daal série bi ngi commencé intéressant quoi. Mais est-ce que tamit dépôt bële lakk ne, est-ce que tamit Khadija dugalu ci loxoom? Parce que Khadija guddi yi bàyyi ni mu mën def pour venger wu rek koy def quoi. Guddi yi dafa taxaw pour jéem a venger wu quoi, comme si c'était moom la ñu tooñ. Ñun ñëpp xam nañu sama gars yi problème yi nekk ci famille bi yëpp moom moo ko indi. Yow nga sëriñtu ba sëriñtu sa propre doom mu génn àdduna ci biir kër gi, ñaar ñi fi doon sëy ñoom ñaar ñëpp nga yàq seen ëmb. Waaw, kon man ci mi waruma gis raison bi waral mu naan dafay jéem a venger. Waaw, man gis ma ko fi sincèrement, mais man de sama xalaat ah li may njott rek ragal naa Khadija moo fa jaar quoi. Yeah, sincèrement sama xalaat loolu laa gis, ragal naa ne Khadija moo fa jaar. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal li rek laa ñëpp film yi di leen kontaane. Waaw, yéen ñëpp maa leen kontaane lu bari doole. Encore une fois di leen remercier yéen ñi door a ñëw ci page bi nag, ne leen Choumi TV lii lay def lu ci bëri, damay ñëw di waxtaanee série Evenprod quoi, jour yi muy génn. Waaw, mais aussi yenn saa yi su ma gisee ay actualité Sénégal yu mu bëgg waxtaanee, damay ñëw dugal vidéo yi. Choumi TV di leen ñaan tamit sama gars yi ne il faut ngeen support vidéo yi. Film yi seetlu naa ne daal ci semaine yi ñu génn yëpp vidéo yi dafa slow quoi, vidéo yi bëriwul vue. Waaw, xam nga nag nu mu demee noonu. Waaw, mais yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné ci page bi, yéen a war a jàpp ci vidéo yi sama gars yi, da leen góorgóorlu di seetaan vidéo yi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee, di leen wax ne dugg leen ci page bi ngeen abonné. Su ngeen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, di ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, Choumi TV encore une fois di leen fàttali tamit sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen bu leen ko fàtte bës. Xam naa ne yéen ngi ci, mais gën leen ci nekk rek. Waaw, bouton j'aime boobu noonu mooy tax Choumi TV di gën di exister. Waaw, mi noonu sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous weekend bi ay côté dimanche wala yooyu, série bété bété incha Allah. Choumi TV di leen bëggee bari doon.